Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yeew ngeen ci jàmm? Barikalla. Waaw, ndakate ñi yor secteur extractif yi, maanaam pétrole, gaz, zircon, fer, cuivre, or, manganèse, at mu jot dinañ yoreel Sénégal ci lempo lu war a tolloo 95 milliards de francs CFA. Waa mbalit mi nee nañ seen 18 milliards yi ñu leen yoreel ay at, na trésor def différence, génne leen xaalis, wala mbalit mi foofu lañ koy wàcc. Wàllu yoon, Samuel Sarr dañ ko def garde wi, ay mbokkam sax mënuñu ko teg bët, mettit lu nañ lu ni mel. Adama Gaye, taskatu xibaar ba, wàcc nañ ko mu dellu ci njabootam, waaye aljuma dinañ ko atte. Moustapha Diakhaté moom it jàllale nañ ko Rëbës, moom jeudi lañ koy atte. Waaw, Thierno Alassane Sall daal ne boo gisee haute cour de justice ni mu taxawee ci mbiru ASER bi, nga xam ne kon problème bi mu doon wax, scandale bi dëgg la, moom loolu la gëm. Waaw, nees ko mën a tuddeeti. Kon foofa ci Koungheul, douane dafa jàpp lu war a tolloog 235 kilogrammes de cocaïne pure, war a tolloog 98 milliards ci xaalis Sénégal. Ay la drogue boobu fu mu jëm ak ku koy jëfandikoo? Yàlla bu mu nekk réew mi rek. Waaw, nees ko mën a waxatee, fi mu nekk nii, diggante président Macky Sall ak Amadou Ba, kan mooy vraiment chef de l'opposition? Nu waxtaane ko. Walay ndeysaan, amees na it ñoo xamante ne ni ñu ngay am lu leen naqari, ndax hôpital Albert Royer, xale ya ba tey ñu ngi am ay jafe-jafe ku leen faj, ndax ñay gerew ñu ngi wéy di gerew ba léegi. Waaw, Assemblée nationale, boo sàgganul Pastef dina fa defar razzia, ndax poste yu ñu fay joxe yëpp, comme ñoo fa nekk 130, boo sàgganul danañ fa baat lépp rek. Waa ji dafa rey xale bu jigéen bi, nangu téléphone am ba pare suul ko ci benn tool. Kii moo néeg, kii moo sadik. Liggéeyub yeesalaat jumaay Touba, waa Touba ci kanam joxe nañ 114 millions de francs CFA. Moom kay loolu dafa yéem, ndax Aliou Cissé mën naa dellu si waat. Ah, Augustin Senghor de nee na buñ sañoon moom du dem. Pape Thiaw nag. Ah, salaamaaleykum.